Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
ولست قديما في امتداء محمدا عليه سلام الله ما زال لي ولست قديما في امتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي ولا كل ذي علم وسعي ورتبة عن المصطفى في وجيه وسور واسع واسع له ثياب في الله. وسيم ووهاب وسيء وسيلة إلى خير رب ذي وفي كريم واحد ولو أتى به لسوانا ما نسوا الجور بالرب. ولي نبي للبرايا رسول من به لسوانا هذا الظلم والسلم. ودادي لربي والمخفى وإسمي ومن أبه والله لي كان بالعفو. وسرت بباق سرت عبدا له به قديما لخير الخلق بالبؤس والصف. أروم رداء من كل ليدار يدعو لأصحاب من قلبي هواه ويملأ. إلهي ارتحلت بالنبي قائدا لهم سرورا نبيا بمن هي قدره. أهبتي الدار حساب النفا إلهي لخير كل من ليس يقرأ. أبى الله إلا كونه سيدا بهم وقد دوقوا الكفار والكل جزوا. أسود على الأعداء مسابيح في الدجى وكل سجاع ليس الكفر يجزو. أسود المديع لهم سوء تجرؤ يبو جبان يبكي ويمحى تجرؤ. أيا خادم المختار لا تنس صعبه فمن ينسه والماء من مخطر. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي المصطفى الخال أنه. أبو حفص الفاروق سرواه نادر به تستدين المصطفى إذ يخلص. أبي سام من دام أفان سرايا له نور ثم النور نعم المبور. أبو سبتي المختار وهو ابن عمه علي على بعضي نعم المجرب. أصحاب رسول الله إني خديم مهيبا لكم بالله والله يعلم. أصحاب رسول الله إني خديم مهيبا لكم بالله والله يعلم. نادي رب الله نعم المهيمن عن الميل أحمدي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaye yéen waa Bijëm ñëpp ñëpp ñëpp, noo ngi leen di siyaare ci turu waa kër maam Moussa Fall, ci ndigal sëñ Moussa mi nga xam ne moom la fi sëñ bi teg. Noo ngi sant ñëpp, Di gërëm ñëpp ci seeni tur. Ginnaaw bu loolu wee, noo ngi bëgg ñëpp ñaanal sëñ Ablaye mi nga xam ne moo sos lii, dekkalaat bi jëm nii. Bu demee ba àgg ca baayam, dana xam ne lim def lu rëy rëy la, loo xam ne ñëpp ko bëggoon te mënuñu ko. Ku def lu ñëpp bëggoon te mënuñu ko nag, dañ lay fay loo xam ne kenn du ko mën, ña ko mën woon duñ ko mën a am. Lu coow li bare bare ak lu wax ji bare bare, lii dëgg mooy sëñ Ablaye dekkal bi jëm nii mu ko def, def fi jumaa joo xam bi fépp fay jóge mën a julli ajuma, teg fi doom mu yilimaan ji ñu koy wax Maam Moussa. Moom na xam ni sant nañ ko fu cant mën a yem, ndax dégg na ndigalu baayam, mi ngi koy jëfe. Noo ngi sant magam mi nga xam ne moo ko fi bàyyi di Seexuna Faal. Ginnaaw bu ñu santee ñoo ñëpp ba noppi nag, Daba Diop mi nga xam ne mooy yaayu Moussa, moom itam mu nga taxaw ca waañ wa jonn, lépp lu ñu war a def ca waañ wa def na ko. Képp ku nekk ci dëkk bi xam na fa nga ne, xam na lam la yët. Loolu itam noo ngi ko ci sant di ko ci gërëm ak ñim ko bokkal di fi ñëpp, jarbaati bu ñëwee, jarbaati Ablaye yëpp a ngi fi daje. Ñëpp ñu ngi liggéeyal sëñ Ablaye ci li ko fi li mu fi bàyyil gone yi. Bëgguñuy dara yàqu ci, te Yàlla bu ci dara yàqu ba ñuy toogaat fa kanamam rek. Li nga xam ne naaloon na ko lépp, nun ñi ko fi wóotu nañ ko yeggale ci jàmm, rawatina ak sëñ Baye Modou Fall ak sëñ Fallou Fall. Ñoom itam ñoo fi nekkal suñu maam, moom it maam la ci ñun, Alaaji Mayoro Fall bu Mbakke. Ginnaaw bu loolu wéyee, chef de village bi nga xam ne moo fi nekk di suñu baay, moom it taxawu nu ne ba fi sëñ Ablaye ne taxaw na bi fi nekkee, bi fi nekkut, ak gendarme yi nga xam ne ñoom lañ fi indi woon. Ñoom it dama mënta jaar ñëpp ci seen tur, waaye moo tax ma bëgg leen a boole ñoom ñëpp ak ngërëm. Li nga xam ne man mii xalifa Moussa daal, maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm. Li ngeen def sant naa ci bu baax a baax. Lépp lu ci waaye la naal, Yàlla na ko Yàlla yeggale ci kàttanu Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Ñoo ngi ñaanal ñëpp ñu fi ñëw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp rek ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër. Lii rek la, lu ci waay mën na ko def ci lu baax, lu ci waay yéene ci lu baax it, Yàlla na ko jot ci barke Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal. Mais sama wax nag daa mënta gudd, waaye lii dong laa ci mën a wax. Na ko ñëpp jàppe ni ma ko waxee, xam ne ñoom ci gannaaw ki fi sëñ Ablaye teg moo ko mag, waaye dañ koy jàppale. Kon nag ci gannaawam noonu la ñu mën a ne. Jërë ngeen jëf, sant na ñëpp, gërëm ñëpp.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,